Jërë ngeen jëf mbokki Sénégambia, waaye nag jërë ngeen jëf askan bi, yéen ñi nga xam nag nee naa yéen a safoo lii di Sen TV Gambia, yéen a ñu topp nag ci internet bi. Kon suñu mbokk internet bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ni saa su ne nee naa yéen a safoo lii di seen télévision bu mag bi di Sen TV Gambia. Ba tax na nag gis ngeen seen émission bu mag bi di doxantu ñëwaat na, ngeen ci ànd ak kan? Seen xarit, seen soppi Khalilou Fadiga, nee naa ak ki nga xam nag mooy jinne caméraman yi di Daouda. Tey nag doxantu fan la génn? Doxantu nag tey dafa génnaat ci mbedd mi comme ni ñu koy defee saa su ne, fas yéene waxtaan ak askan bi, ñoom it ñu daan ñuy wax seen jafe-jafe, wax ñu maanaam tolluwaay réew mi. Ba tax na nag wàccoon nañ ci mbedd mi, ñëw nañ nag benn atelier bu ñuy wax Sopp Sëñ Fallou Couture. Biñ fi yegsee nag fekk fii gérant bi di sëñ Lamine Mbow, ñu daal di koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ko askan bi. Sëñ Lamine, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ Fadiga, ñu ngi lay ziar. Di la jox sa wàccuwaay. Leen béggewaat bu wér a wér a wér.
Jërëjëf Lamine. Lamine, ñu fekk la fii nag ci quartier bi fii, nu mu tudd?
Fii mooy Hanover.
Hanover.
Waaw.
Nekk fan ci Serekunda?
Serekunda, Johnson Babun Fati.
Johnson Babun Fati. Lamine, ñu fekk la fii ci atelier bi, foog naa ne yow yaay borom place bi.
Waaw.
Yaay borom place bi.
Def na ko yee.
Lamine, ñu bëggoon a xam rek maanaam ci doxantu bi ñuy def, ñu bëggoon a xam Lamine, métier bii di ñaw ñu fekk la ci ak ñu gis nag léegi dafa bëri jafe-jafe comme ci wàllum ndaw ñi nga xam ne nañ liggéey am na, liggéey amul, ndaw ñu bëri nangootuñoo jàng métier. Lamine, lan nga mën a wax ci métier?
Waaw, métier de moom lu garaaw la moom.
Waaw, yokkal kàddu gi rek, waaw.
Métier moom lu garaaw la moom, wante gëm-gëm gi daal moo am solo. Affaire yi moom dara yombatut. Wante loo gëm lu nekk rek suñ borom fekk si la daal. Xam nga ñu ngi siy góorgóorlu bu baax nag.
Tey boo amoon looy wax ndaw ñi, maanaam tey lan ngay wax ndaw ñi?
Ah, ndaw ñi xanaa ñu respecté liggéey rek. Waaw, gën a am jom, gën a am courage rek. Gën koo gëm quoi. Ndax affaire yi moom dara yombut. Soo bëggee dara moom il faut nga def dara.
Mais jàng métier démb Lamine ak jàng métier tey, ba ban nga foog ni moo gën a yomb?
Non, jàng métier démb moo gën a metti 100 000 yoon bu tey. Actuellement ni booy daanaka jàngatuñu métier.
Jàngatuñu métier.
Tey xam nga rek métier mi moom bu njëkk laa lay waxal ni nga si daan sonnee ak booy léegi ni nga siy daj moom mooy loolu. Gis nga tey ba léegi ni sam booy ñu si bëri ñëwaguñu. Waaw, léegi tey 12 jot. Bu njëkk laa la si atelier ngay fanaan. Soo xëyee sax ndékki duñ la ko jox. Waaw, am yenn yu bëree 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 bëri loo xam ne laa lay waxal li xam nga da nga ko doon dund si métier, moo tax heure boo si demee ba am si dara rek, suñ borom dala si ubbi lu baax a baax a baax.
Mais Lamine, ndax bëggoon nañoo xam rek comme doxantu bi nag nga xam ne ñu ngi koy def di spécial doxantu ànd ak Sen TV Gambia. Tey nag ñu ñëw fii ci atelier Sopp Sëñ Fallou Couture, gérant bi di Lamine Mbow, ñuy waxtaan ak moom. Lamine, jàng métier démb ak tey, nee nga ma léegi maanaam jàng métier démb moo gën a metti, mais ñu bëggoon a xam rek Lamine sa jaar-jaar tuuti ci métier, ndax Lamine mën nañ koo wax pour ndaw ñi nga xam ñu ngi koy déglu.
Waaw, sama jaar-jaar si métier moom yomb na yombut. Yomb na yombut. Waaw, xam nga rek man sama métier moom xëy na man li may def nii don la si man quoi, ndax man métier bi bi ma koy jàng 4 mois laa jàng métier.
Maanaam 4 weer.
4 weer laa jàng métier. 94 laa jàng métier. 94 lañ ma ber. Waaw, xëy na nag biñ may ber boobu dañ ma bëggoon a dàq rek. Xam nga rek moom mooy loolu.
Lan moo taxoon? Ndax da nga nekkoon xale bu léej wala?
Non, pas question que léegi sax. Xam nga damaa amoon samay lu mu sama bëgg-bëgg. Ndax man bi may jàng métier dafa metti woon, ndax man li may def nii may jàng métier def luñ ma ko. Ndax jël machine, man sama emprunté yëpp laa jox machine. Kenn ku nekk si machine ngay toog. Man nag bi may jàng métier loolu oo ma ko woon. Waaw, ndax man bu ma toogee si machine sax boss bi ni ma jugal da nga yàq machine bi. Man daal lañ ma gérer loon passé. Ma dem ba benn moment laa lay waxal ni jéem a reyanteeg man ba am benn commande boo xam ne moom mooy loolu, ma jéem ko te boobu mënu ma woon dara. Jéem commande bi, bi ma fa boss bi fekkee nag la xaw a am ak man problème, ndax bëgg naa toog si machine. Wante heure bu ma xëyee pour toog moom mooy loolu, moom wekk kooku machine yi sax da ko doon wekki du yóbbu. Waaw, mu doon lu metteeg man, wante man dama doon lu ku ko gëm. Ba pare laa lay waxal ni dama opté woon ñaw. Ndax sama papa musul bëgg ma ñaw. Sama papa dafa bëggoon ma jàng métier, ma jàng.
Nga jàng école.
Réussir, waaw. Ma demee ba CM2 am certificat, am entrée en sixième. Si laa nit man daal dama bëgg a ñaw, ndax sama papa da doon ñaw, ndax fii am na fi 36 ans. 36 years.
36 years.
Waaw, ci Gambia. Xam nga man nag yàgg naa fi torop. Fii laa defee sama lépp. May ñëw di vacances di fi ñëw vacances. Si laa dem ni papa daal man ñaw laa bëgg. Mu ne ma sama doom du ma ko jàngal métier. Ma nekk di dem Ruqu Disquette, Ruqu Disquette fay tey ñi fa nekk ñëpp maa leen fa njëkk.
Ruqu Disquette Banjul.
Ruqu Disquette Banjul di jaay tissu. Waaw, may jaay tissu nag laa lay waxal ni moom mooy loolu noonu. Ma nekk si jaay tissu bi.
Am fa un an. Nekk sam benn grand. Mujjee moom mooy loolu si laa mujjee daal sam benn mag bu nekkoon Cameroun ni ma bi mu dikkee ma expliqué ba mu ni ma commerce du métier daal. Dama bëgg nga jàng ñaw. Ma ne ko paa bi nangul, mu wax ak paa bi, paa bi ne amul problème. Léegi si la ma paa bi booleeg benn xaritam Baara Aw. Number 5 Sam Diak. Laa jàngee métier. Léegi bi ma jàngee métier mi nag, xam nga man nag sama bëgg-bëgg li may def nii amul design pakistanais amul ku ma ko fi dàq. Waaw, lu ma neex laa si def. Ba dem ba Yàlla dimbali ma, laa lay waxal nii li may def nii amul kenn ku taxaw jàngal ma ko. Xam nga Yàlla moo ma si dimbali, damay dagg, damay ñaw design, damay ñaw simple. Xam nga lu ma bëgg a ñaw def si ñaw bi dama koy def. Waaw.
Mais Lamine, ban gëm-gëm nga amoon que ni yow dem nga ba jàng, am nga entrée en sixième, am certificat, mais lu tax maanaam nga am gëm-gëmu rek ni damay bàyyi maanaam jàng bi dem liggéey?
Waaw, xam nga man maay taaw, maay sama taaw yaay di sama taaw papa. Xam nga so sam papa moom lu nekk la ma doon defal. Lu ñuy defal doom defal na ma ko, or sax jëndal na ma ko. Xam nga so wante daal man sama am jom moo tax laa lay waxal li ma volonté wu ni damay jàng ma kii nii damay jàngi ñaw, te bi may jàng ñaw tam may nekk si emprunté bi en 84, en 96 laa wàccee sam papa xaru tabaski. Rien que pour gëm-gëm ko.
Te boobu yaa ngi jàng ñaw?
Maa ngi jàng métier.
Nga wàcceel.
Non, 96 bi boobu beru naa.
Boobu beru nga.
Wante beru bi tam moom dee ko dégg. Xam nga boobu óoluwul, damay nekk si atelier yi di kii nii rek, wante nekkuma woon koo xam ne moom mooy loolu, wante lu may foraatu lu nekk dama koy denc. Xam nga ma demee ba kii ne en 96 laa wàcceel paa bi xaru tabaski. Ba actuellement nii loolu la, ndax nit ku nekk da nga war a am jom si looy def, am gëm-gëm. Man dëkk bi yàgg naa fi, wante ku ma gis tey fii laa fere, wante ku ma waxee da nga naan ba léegi sénégalais.
Ba léegi sénégalais nga, dëgg la.
Da ngay gëm sa bopp. Xam nga loo mën di nekk lu nekk da ngay gëm sa bopp. Waaw, affaire yi moom soo gëmee sa bopp rek, xam nga ba pare nga jub, ñëpp dañ lay respecté. Man si métier mi amul kenn koo xam ne client sax du ma yab. Dama naqari deret, dama gëm li may.
Waaw, léeg-léeg nag ñu gis comme métier tailleur bi nii ak client yi, surtout maanaam jigéen ñi lay doon, te jigéen ñi nag gis nañ maanaam am na ñoo xam dañoo naqaree liggéeyal. Lamine, nag ngay dundee ak client yi?
Waaw, client yi da ngay xam nooy dundee ak ñoom rek. Client yi heure bu ñu dikkee da nga leen wan caractère bu mat sëkk, war ni ko lii man dama ko gëm, dama ko bëgg. Ba pare amul kenn koo xam ne dina ma si déranger. Te nit ki bul yàkkamti sa wërsëg, loo war a am da nga koy am si kaw suuf. Adduna bi boo si nekkee loo war a am da nga koy am, amul kenn koo xam ne mën na la defal. Gëmal sa bopp, gëm li ngay def. Ba pare li may def mu propre, mu set, nga teg ko si yoon. Client du la yab. Man amul client di ma, client du ma saaga. Client du ma wax lu ma naqari, sa ñaw du tardé, xam nga.
Waaw, mais nag Lamine, tailleur yi nag dañoo mën a tardé ñaw de. Maa Lamine bokkul ci tailleur yooyu.
Non, xam nga tailleur yi tardeel ñaw xëy na ñoom moom mooy loolu. Man tey bu ma client joxee ñaw, balaa moo dem ma dagg ñawam teg. Du ma jël sa avance. Soo may jox xaar ma la teel ba mu pare. Waaw, su paree nga yëkkati sa xaalis jox ma. Loolu soo ko defee di nga mën a dajale dara ba pare kenn du la yab.
Kenn du la yab.
Waaw, wante tey bu dik nit dikkee jox la xaalisam, war mu bu dee ay garniture nga war ko si def, laa lay waxal nii yow am yu bëri loo xam ne laa lay waxal nii lekk nga ko. Ñaw bi day tardé.
Day tardé.
Xaalis boo ko lekkee laa lay wax ñaw bi zéro lay doon si yow. Doo ko bëgg a ñaw. Moo tax teeru bëri laa lay waxal nii dañu war a bàyyi seen xel si lu bëri si loolu.
Waaw, parce que foofu tamit laa la bëggoon laaj sax, ndax gis nañ léeg-léeg ñoo xam ne dañuy nekk tailleur, nekk ay grand tailleur, atelier yor ay atelier yu mag, mais dañuy gis daal seen mujjantal maanaam tout souvent duy rafet.
Waaw, loolu la rek, xam nga àq moom baaxut. Ba pare laa lay waxal ni tas yaakaar moo gën a bon si kaw suuf.
Tas yaakaar.
Waaw, ndax nit ki tey bu la joxee alalam bëgg mu pare si heure bi, yow li nga war a mën a def mooy nga defal ko loolu noonu. Ndax nit ki da ngay sàmm sa kàddu. Xam nga pour loolooy tax nit ñi respecté la. Waaw, boo sàmmul sa kàddu doo dem. Ndax àdduna bi moom dañ toll foo xam ne laa lay waxal nii, soo gridee rek da ngay sonal sa bopp, sonal ñu bari. Waaw, moo tax nag seen ñaw yi souvent tailleur yi ñu leen di xas, wala duñu wóolu tailleur yi, wala tailleur yi nii wala tailleur yi naa. Wante dafa bari si ay tailleur yoo xam ne tam xëy na man ni may def noonu la ñuy def. Ndax man amul ñaw buy tardé. Man bu korité desee 2 jours, samay ñaw yëpp pare na. Xam nga li si des nag ma bàyyi ak booy yi, ñoom ñu jël seen wàll. Ndax nit ki tam boo nekkee ak moom il faut tam yow tam ngay am xel bi. Ndax affaire yi kenn mënu koo jeexal de.
Kenn mënu koo jeexal.
Bu dee événement li nga si war a am rek nga si war a am. Tey loo si war a am doo ko si lekk. Te boo sonnee ba nekk si laa lay waxal, boo moytu ordonnance nga koy mujjee jëndee. Wala nga def si loo xam ne mooy loolu noonu. Nit ki moom Gëmee suñ borom rek ak li nga war a am moom, boo ko gëmee rek, Yàlla dina la si dimbali.
Mais bëggoon nañoo xam, Lamine, sa diggante ak say waajur.
Waaw, samay waajur nag, man am naa seen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, man moom maa ngi sant Yàlla bu baax a baax si loolu. Ndax sama yaay bind na ma benn note boo xam ne loolu du ma ko fàtte ba keroog may dee quoi. Waaw.
Benn note?
Benn note.
Maanaam lu mu la wax ci note bi?
Waaye ni ma daal dama kontaan si yow te mënumaa jàkkaarloog yow gërëm la.
Ndeysaan.
Waaw, fekk am na lu ma ko defaloon daal.
Maanaam da nga seddaloon xolom.
Waaw, seddaloon xolom trop sax. Note bi daf ma réer, waan dama ko naroon a grandir def ko loo xam ne moom mooy loolu.
Ndeysaan.
Loolu heure bu ma ko fàttalikoo rek, man damay sant Yàlla bu baax. Ndax
Kon tey ndaw ñi nga xam ni maanaam ñi ngi ci buntu àdduna, maanaam di wut tey, boo leen doon digal maanaam ci waajur, naka lañ war a nekkee ak seen i waajur?
Non, respecté sa yaay, sa papa mooy lépp. Man du ma takk, du ma naan. Gëw ma ko. Man ñaan laa gëm, sama ñaanu waajur. Waaw, kenn du ma gis tam di ma yërëm. Boo ma gisee da ngay foog ne maa ngi lu dul jeex. Te sant Yàlla rek.
Sant Yàlla, dëgg la.
Loolu ñaan moo ma ko may. Man bi ma nekkee xale bu ndaw, di jàng école, bi ma sam papa jëndalee vélo, damay loué. Su ma amee 200 ñoo jox mère bi pour mu yokk dépense. Man dama yàgg a tàmm responsabilité. Dama yàgg a tàmm génne. Moo tax génne du ma sonal. Man su ma tukkee fu ma xamul sax laa lay waxal nii. Lépp dina fa am de. Wante bu ma xëyee suba dinaa dem si bitig bi. Bu dee benn suukur naa ko jënd wala benn meew.
Ndeysaan.
Teg. Ndax loolu laa gëm. Man bëgguma ku ma yor. Man dama bëgg di yore. Lu ma am ma bokk ak doomu aadama yi. Waaw. Ñaan gi nag, xale yi li ma leen di conseil, ñu respecté seeni waajur. Ndax ñaanu ndey ak baay amul benn ñaan bu ko ëpp si kaw suuf. Waaw. Ndax boo gëmee sëriñ itam, moom mooy lool, lool rek. Après laa lay waxal ni sëriñ rek moo lay mujjee.
Moo lay mujjee, dëgg la. Jërëjëf mbokk internet yi, gis ngeen nag yéen a ànd ak Sen TV Gambia, ànd ak seen xarit, seen soppe Khalilou Fadiga ci spécial doxantu bi nga xam nag nee naa saa su ne moom lañ leen di indil. Tey nag dañ ñëw fii ci shop Sëñ Fallou Couture, gérant bi di Lamine Mbow. Ñu fas yéene rek, gis ngeen nag ñuy waxtaan ak moom ay kàddu. Lamine, wax nga ñu sa jaar-jaar ci wàllu métier bi, mu am solo, nga wax ci wàllum waajur, mais dañ bëggoon nag léegi ñëw ak yow ci réew mi. Lamine, ban at nga ñëw ci réew mi?
Man réew mi fi laa fere.
Mi Gambia.
Gambia fi laa fere. En 89 laa fi njëkk a ñëw. Bi ma feree ba xam, ba bi ma xàmmee ko, 89 laa fi ñëw. 89 laa fi ñëw. Ma ñëwee, première vacances laa fi def. Di vacances yi ba en 94 si laa ñëw toog jàng métier.
Fii nga jàngee métier?
Fii laa jàngee métier. Waaw, maa ngi jàngee métier number 5 Sam Diak.
Sam Diak.
Banjul. Yeah. Waaw, atelier Baara Aw, atelier bu mag. Daanaka moo Alaaji Jinaanu Tello. Ñi fi ñi nekk Gambia ñëpp xam nañ ko, ñi mag ñi. Xam nañ Tello ak Baara Aw fii.
Baara Aw.
Ñoom ñoo fi daan ñawal ñu mag ñi. Bi ñoom Yaya Jammeh di biñ faloo, ñun ñoo leen njëkk a ñawal. En 94 biñ jëlee réew mi. Waaw, Yaya Jammeh bi muy ñëw moo Edward Signaté, ndax Edward Signaté fi mu dëkk, fi ma doon jàngee métier, fa la soxnaam dëkkoon. Si kaw taax bi muy Adja Siñaan. Heure bu ñu dikkee, ñun ñoo leen di abal tablier ñu toog, Edward Signaté ak Yaya Jammeh. Biñ faloo nag, ñun ñoo leen njëkk a ñawal. Waaw, boobu laa fi ñëw.
Mais Lamine, tey réew mi, maanaam su ma la doon laaj yow noo gisee réew mi, lan nga ñuy wax?
Non, réew mi moom metti na, metti na torop sax.
Metti na.
Metti na, affaire yi cher na. Dundu gi metti na. CFA bi cher na. Waaw, fii daal lépp a metti. Location yi chaque année ñu yokk.
Ñu yokk location yi.
Waaw, ba pare duñ la defaral dara. Loolu tam war nañ si wax bu baax a baax a baax. Defaruñu dara, da ngay dëkk si kër. Kër gi di senn, duñ defar, duñ def dara laa lay waxal ni, xam nga. Te loolu tam war nañ see wax bu baax a baax. Ndax location moom dafa metti, ba pare dafa cher, te weer ak weer dafa jige. Loolu moom gouvernement bi moom war na si wax bu baax a baax a baax. Waaw.
Mooy maanaam wàllum location yi.
Location yi daal cher na, cher na. Waaw, cher na trop. Waaw, loolu daal dañuy ñaan Yàlla daal, bu dee état bi yëg na ko. Waaw, mu jàppale ñu su
Maanaam borom kër yi léeg-léeg dañ lay luwe seen kër ba pare, bu amee benn yàqu-yàqu, maanaam du ñu defaraat kër gi, maanaam duñ nangoo defaraat ba pare, ñu gis ni at bu jot maanaam dafa mel ni dañuy yokk loyer, ndax léeg-léeg nga dem ci kër ñu ne la 3000, nga ñëwaat fa ñu ne la 5000.
Waaw, loolu moo fi nekk.
Loolu moo fi nekk, loolu moo fi nekk. Ba man fi ma dëkk sax noonu la fa demee.
Noonu la fa demee.
Waaw, dañ lay yokkal ba pare duñ defar. Bu doon dañuy yokk tey defar sax moom à la rigueur. Souvent ñu colomotif la ni la da ngay génn. Boo génnee laa la ñu yokkaat location bi, te génn moom dafa jafe. Ndax boo génnee pour nga gisaat néeg moom mooy problème.
Mooy problème bi.
Waaw, non, yokk location bi moom metti na fu metti yem.
Mais tey boo amoon looy wax nguur gi, ñi nga xam ni maanaam ñoo jiite réew mi, lan lay doon?
Waaw, ñu gën a bàyyi xel rek ci dëkk, ñu gën a bàyyi xel si dëkk bi rek. Ñu gën a bàyyi xel si dëkk bi rek, xam ni dëkk bi moom fi mu nekk nii yéeme na trop, yéeme na trop. Ndax affaire yi moom amul benn contrôle daal. Ndax affaire yi prix yi cher na chaque jour. Laa lay waxal ni tey loo doon jëndee dalasi 5 dalasi nga koy jëndee léegi. Xam nga, te xaalis demewul noonu. Ak feebar bi ñu jógee nii, corona bi, xam nga lu bari daal.
Ba pare si wàllum tamit, comme yéen da ngeen di ñëw nii, foog naa te événement Tabaski baa ngi ñëw, da ngeen di soxla lu mel ni light. Bi ñu duggee léegi nag dafa mel ni fekk ñu fi light.
Non, light moom ñëwut. Light moom mooy loolu noonu.
Kon côté bi dafa am jafe-jafe light.
Non, côté bi moom tane na yeneen côté yi moom. Waaw, tane na yeneen côté yi, ndax buñ ko ñàkkee tey dinañ toog lu yàgg duñ ko ñàkk. Tane na ak fi ma dëkk moo tane foofu. Waaw, ndax light bi tam balaa ñu ko mën a couper événement dafa jot de. Waaw.
Ah, kon événement bi rek la ñuy tàmm.
Événement bi daal la ñuy gën a couper courant bi. Waaw, loolu sonal nañ trop te dañuy ñaw ba pare dañoo yore family man. Ba pare dañoo war a kii tey bu ñu amul courant duñ mën a liggéey. Xam nga, courant bi moom war nañ ci gën a def.
War nañ ci mën a def.
War nañ see mën a jug daal.
Jërëjëf Lamine. Lamine, tey nag Sen TV Gambia ñëwoon fii tey seet si la, doon waxtaan ak yow. Loo ñu mën a wax ci lii di Sen TV Gambia ànd ak Sen FM rajo?
Waaw, xanaa Sen TV daal di leen ñaanal ci kaw si kanam si lu baax a baax a baax, mu doon télé bu gën a mag si télé yi.
Amiin.
Xam nga, ñëpp di leen seetaan ndax li ngay def am na solo trop.
Jërëjëf.
Yow moom dañ lay ñaanal li nga bëgg yaa xam, yàlla na ko Yàlla def, ndax dañoo yàgg man ak yow, du tey. Yàlla def na ko.
Dëgg la.
Xam nga, te loo jàpp lu nekk rek bu daggul rek doo ko bàyyi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Gën a la jàpp, gën a la téye, ndax li ngay def ni rafetlu nañ ko trop. Ndax tey yaa ngi dugg si dëkk kii bi rien que pour xamal waa dëkk bi, ndax lii tey gouvernement bi da ko war di seetaan bu baax a baax, xam li nekk si dëkk bi, jafe-jafe yi nekk si dëkk bi. Waaw, ndax fii yëpp da doon taa.
Da doon taa.
Waaw, te fii ñun ñoo ko defar nii ba taawatul ndox. Te lii government bi moo ko war a defar, ndax dañuy fay ay taxes. Waaw, so dafa am yenn yu bëri yoo xam ne mi ngi fi, loo xam ne xëy na ñi si kaw duñ ko gis. Wante ni ngay defee nii doon dàll Gambia.
Dàll Banjul.
Dàll Banjul. Nañ wax dàll Gambia sax.
Waaw, dàll Gambia.
Banjul la yem, waaw.
Dàll Gambia mi ngi mi ngi ngoog.
Dàll Gambia, xam nga, yaay dox di kii, ñoom loolu dañ ko war a xool ba pare. Ñoom seen liggéey la woon, wante yaa ngi leen di yombalal liggéey bi. Ndax xëy na ñoom buñ ko xoolee rek, xëy na am na lu bëri loo xam ni xamuñu ko woon, wante dinañ ko xam. Ndax lii lu rafet la. Ba pare dëkk bi daal war nañ ko xoolaat bu baax a baax.
War nañ ko xoolaat.
Waaw.
Dëkk bi metti na.
Metti na.
Ñu dimbalaat askan bi.
Metti na trop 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 sax, ndax affaire yëpp a cher. Te CFA bi tam war nañ see wax.
Dund gi seer na, CFA bi seer na.
Waaw, CFA bi moom dafa cher, ndax CFA moom bu seeree rek dundu cher. Ndax fii dalasi boo ko génnee kaarang jeex na, loolu këyit la, du jariñati dara. Léegi il faut nga wecceeku CFA wala nga wecceeku dollar wala nga wecceeku.
Lamine, ana soxna yi? Lamine a ngi ñaata soxna?
Lamine mi ngi ak ñaari soxna.
Ñoom ñaar ñëpp ñi ngi Sénégal wala?
Non, kenn ki Gambien la, kenn ki sénégalais la.
Ah, Sénégal, Sénégambia nga.
Waaw, Sénégambien lañ, ndax ñun dañoo yàgg si dëkk bi. Il faut ñu dem mu demee noonu.
Il faut mu demee noonu.
Waaw, ndax dëkk bi lu ñu mën di am si àdduna, fii lañ ko amee.
Ndeysaan.
Waaw, ñun xamuñu Sénégal, fii lañ xam.
Fii lañ xam.
Waaw.
Jërëjëf. Kon daal Lamine, kontaan nga ci réew mi di Gambia?
Kontaan naa si trop.
Jërëjëf. CFA bi seer na.
Waaw.
Sëñ Abdou.
Abdou Guèye.
Abdou Guèye. Abdou Guèye, ñu fekk la fii nag si koñ bi. Abdou, ñu bëggoon a xam si koñ bi rek, yéen lan moo fi seen jafe-jafe fii nii?
Waaw, koñ mi moom suñ koñ la, moo tax every time ñu fi dee nekk ba tey ngeen ñëw fekkal ñu fi sax. Ak benn jafe-jafe mu fi nekk tamit, dañ dee try seet naka lañ live ak moom. Waaw, soo góoma ne sax dañ fi dee face benn jafe-jafe fii si koñ bi. Normal problème rek as everywhere. Su passé loolu noonu, beneen problème nekkul fii, non.
Ok, waaye ñu nekk nag ci nawet, ñu gis nag nawet bi koñ yi, mbedd yi dafay taa, dafay bëri ndox. Boo amoon tey looy wax ñii di nguur gi, loo leen di wax?
Non, nguur bi moom, comme lu leen gaay yaaga nekk di wax rek, koñ bi moom su dul koñ bi fu nekk war naa baax. Waaw, jaarukaay bu nekk tamit war naa mun a baax. So lu ñoo wax rek mooy ñu ngi yaakaar loolu tamit, yeah, because koñ bi tamit, xam nga, koñ boo xam ne la nit yi dañ fi dee jaar, waaw.
Mais grand, ñu fekk la fii nag, Abdou, tey boo amoon ndoo yi nga xam ne maanaam nanguwuñoo liggéey, dañuy toog rek di camper, ñu ne liggéey amul, lan nga ñuy wax ci loolu noonu?
Waaw, ñun loolu noonu moom duñ ko dee, duñ si dee sawar wala di kontaan pour boy yi dee mel noonu. Ñun suñ boppa nga fekk ñu toog fii nii sax duñu dee neex toogaay bi fii. Waaye comme dafa nekk loo xam ne nii tamit, comme lu Yàlla dee def, after loo dee munti def rek mooy seet noo si génnee sa boppa. Xëy na fii ba si kanam tamit advance wala any type of development su amee dina dal ba nga xam ne nii dina wàññiwaale toog bi. Waaw, dina wàññiwaale toog bi ba nga xam ne nit ñi ñu bari dinañ dem liggéey ji.
Waaye ndoo yi daal tey boo leen doon wax, loo leen di wax? Nañ dem liggéey.
Waaw, ndoo yi dañu war a dem liggéey. Seen métier yuñ dee teel a bàyyi wala jànga buñ dee teel a arrêté, dañ ko war a bàyyi. Jànga buñ dee teel a stop ak métier yuñ dee teel a stop, dañ ko war di bàyyi, because moo dee waral toogaay bu bëri bi. Soo ko teelee stop tamit, si toog rek la la dee jubal. So du xale yi rek tamit, waaye ba si seen waajur yi wala seen mag yi. So ñuy forcer xale yi pour bañ toogaay bi, ñu leen ñuy continuer seen métier yi wala seen jànga yi, because soo ko seet, koo si fekk mu toog, am na feneen fu mu war a jublu lu utee foo loo xam ne nii si la nekk. Waaw, because xale buy toog waroon naa jàngi wala mu continuer métier am, xam nga.
Papa, papa kaay, asalaamaaleykum. Jërëjëf. Jërëjëf papa. Tey nag gis nga waa Sen TV Gambia dañu wàccoon tey nag ci seen mbedd mi rek, fas yéene waxtaan ak yéen, laaj leen lan mooy seen jafe-jafe ci réew mi ak réew mi noo leen ko gisee. Papa, asalaamaaleykum.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Papa, tur bi naka la?
Boubacar Diallo.
Boubacar Diallo, Boubacar Diallo, ñu fekk la fii nag ci diwaanu Serekunda rek, bëggoon a waxtaan ak yow. Papa, ñu bëggoon a xam si seen jafe-jafe fii nii ci koñ bi lan la?
Waaw, jafe-jafe bi foos bi, yoon bi.
Yoon bi.
Yoon bi, ndox bi dafa ñu geten trop ci nawet bi. Waaw, yoon bi moo gën a nekk problème daal. Waaw, loolu kay dañu ñaan nguur gi pour ñu dimbale ñu, ñu régler yoon bi.
Ñu régler yoon bi.
Waaw.
Mais nag at bu jot, maanaam bu nawet jotee rek, maanaam yoon bi nii lay mel.
Nii lay mel. Ndox bi dafay ñëw taxaw, du kii, dafay stand fii, du dem. Loolu dafa ñu sondal, dugga ci kër yi. Waaw, loolu mooy problème bi.
Papa, yow ñaata at yaa ngi fii nii si koñ bi fi?
Ah, ëpp na 30 at de.
Ëpp na 30 at yaa ngi fii. Mais papa, ñu gis nag réew mi léeg-léeg ndaw ñu bëri nangootuñoo liggéey, ñu ne liggéey moo amul, ñi ne liggéey am na, ñu ne ndaw ñe nangut a liggéey. Papa, loolu lan moo ciy sa gis-gis?
Waaw, liggéey bi léegi des na xale yi xëy. Xam nga, pour ñu liggéey, il faut nguur gi taxaw. Nguur gi moo war a taxaw, jox leen fu ñu liggéey. Suñu amee fu ñu liggéey, il faut ñu liggéey. Ku nekk jàmm la bugga, jàmm la bugga. Su fekkente ne am nga fu nga am jàmm, da ngay jël. Loolu mooy problème bi. Dañu ñaan nguur gi su amee jot pour mu ut place lu xale yi mun a jël, ñu liggéey. Loolu baax na. Waaw, loolu baax na, xale yi dana liggéey.
Papa, ñu gis tamit wàllum luwaas yi.